Que Parce que démb.
Ñetti yoon. Ñetti yoon.
Waaw, mais dama ne démb li ñu gis mooy avocat yi nga xam ne ñoo waroon défendre la partie, nu ngi koy waxeeti.
Partie civile wala la
incriminée, la défense. Mais waxu mayuñu leen possibilité boobu. Seeni droit jàpp nañ ne dañ ko bafoué ba à un moment ñoom ils se sont retirés. Moi je dis ça devait être l'exception. Donc waroon nañu leen mun a permettre ñoom ñu mun a ñëw ak li nga xam ne moom la ñu ne yor nañu ko. Man, pour revenir sur mon cas, sur les 98 milliards, parce que xam naa ne junj bi am na solo. Li ma leen wax man dafa leer.
Parce que si yow lañ ñëw, yow si nga préparé.
Man accusé man accusé wu ma leen.
Ah, accusé wu.
Non, ce que j'ai dit est très clair. Non, non, man accusé wu ma kenn. Li ma wax dama ciy delluwaat. Mansour Faye et ses services. Ana suñu 98 milliards? Man li ma wax dafa leer. Nañ ma woo ni ma lu tax nga wax ko.
Mais waxoon ne dafa sàcc.
Yamuma foofu. Yamuma foofu, dama ne yegg na ci ñu jël 13 milliards ci 98 yi séddale ko ay commission. Nañ ma woo.
Ku ko def?
Mansour Faye et ses services. Nañ ma woo. Duñ ma mus a woo.
Ah, ndax am ngay firnde?
Na déggoo li ma la wax. Ñoom xam nañ ne man Bougane du ma waxantu.
Bokkoo ak Sonko kon.
En tout cas man Bougane du ma waxantu.
Bokkoo ak Sonko.
Non, man wutuma dendale. Dama ne man du ma waxantu. Et ñoom xam nañ ne lu tax du ma waxantu. Hadjibou Soumaré 7 milliards la wax, ñu woo ko. Man dama ne 98 milliards yi ñu leb, trésor public u Sénégal gisu ko. Te ci contrat ba dañu wax ne le comptable assignataire c'est ACP bu FERA. Ma dellu ne leen xaalis bi dañ ko jël lebal ko beneen banque mu ciy liggéey di verser ay commission.
D'accord.
Te loolu ministère des finances approuvé wu ko. Compte bancaire ba ñu dugal commission ya, ministère des finances approuvé wu ko. Bi ma ca waxee, moom Mansour Faye, déglul bu baax li may wax, moom Mansour Faye bind na lettre ministre des finances di ko laaj ngir mu defal ko reconnaissance ci ñaari compte yooyu. Waaw, nañ ma woo laaj man nu ma ko xamee.
Je rappelle que waxtaan wi Mbissane lañ ko lañ ci feggool. Alors à tout moment mën nga buruxlu ak say question wala ak say relance. Ah voilà, mu ngi noonu. Mbirane Mbissane bisi bi la.
Bon, déglu nañu le président Bougane lu mu wax ci verdictu démb bi. Analyser na ko ci benn sens. Mais mën nañ ko analyser ci beneen sens, parce que lu mu wane fii rek, lu mu wax fii rek tamit day rester logique ak lu muy reprocher à la justice sénégalaise. Parce que procès démb bi, lu tax coow li bëri lenn rek la, mooy l'éligibilité d'Ousmane Sonko qui était en jeu. Ñëpp jàppoon nañ ne seen yéene moo doon lan? Fexe ba Ousmane Sonko du bokk. Te gëm nañ ne juge bu joxe verdict bi démb, bu doon wéy ci waawu président Macky Sall, peut-être tey dinañ daan Ousmane Sonko daan bu gën a diis ba nga xam ne ni 2024 du bokk. Est-ce que loolu verdict bi démb contredirul seen position, yéen nga xam ne doo leen jóg di joxoñ baaraamu tuuma justice su Sénégal? Peut-être di nga reconnaître ne aussi tamit am na Voilà.
daal.
Alors sama waxi démb mooy suma waxi tey. Justice bu bon amul. Ay magistrats yu nanguwul jël seen responsabilité moo am. Et décision bi nga xam ne rendre nañu ko démb, jox naa la ci suma position, nee naa la gàcce la pour Sénégal. Donc man d'accorduma ci décision bi, d'accorduma ci xaalis bi ñuy laaj ki ñu condamné muy Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko
D'accorduma ci parce que wax naa la ne
dafa bëri.
La décision elle est purement politique, c'est ça man ci gis-gis bu ma am. Parce que boo fekkee nit nga laaj ko 200 millions, kooku yaa ngi wut pour indil ko jafe-jafe.
Ku ñu tuumaal 29 milliards, est-ce que amul droit laaj 200?
Waaw, mais non, dama ne diffamation. Dama dem ci taarix, ñuy wax jurisprudence. Diffamation fii ci Sénégal, man bokk musuma fàttaliku ci liggéeyu journaliste bi nga xam ne def naa ko. Fàttaliku ma fu ma fàttalikoo ñu daan nit 10 million jàpp 20 million. Man musuma ko fàttaliku. Xëy na nag bu amee, man yëguma ko. Mais 200 millions, c'est dommage. Mais li ma gëm, yaa ngi wax, yaa ngi féliciter décision bi ni ñu ko jëlee, mais bokk ma ak yow man xalaat. Man dama jàpp ne dañu jox nit ñi sucette parce que li ci des mu ngi ci kanam. Loolu laa jàpp, parce que li ma gëm man mooy bépp entreprise bu ñu mus a teg ngir éliminer un candidat, je trouve ça antidémocratique, parce que dama jàpp ne l'exception moo war a doon éliminer ay candidats. Dama la jox sànq ay misaal, ay firnde ne la éliminer nañu Karim, éliminer nañu Khalifa. Ku ci nekkit ngeen gis ni ñu ko éliminer ak ni ñu ko accéléré. Fàttalikul Sidiki Kaba, bi ñu condamné Karim Wade, lan la Sidiki Kaba waxoon? Il garde ses droits civiques intacts. Mujjantel ga, ku ne gis na la ci xew. Dañu ànd ak ay nit ñoo xam ne seen àdduna yëpp njublang la, seen àdduna yëpp tortuosité la. Moo tax tànk bu ñu teg, jàppal ne am na lu nekk ci ginnaaw, parce que n'oublie pas que am na yeneen procès yu nekk ci suñu kanam, te loolu aussi mën nañ ko utiliser à leur guise. Li ma ci bëgg ñu comprendre rek mooy ñi yore système bi bëgguñu tey képp ku jóg di xeex li leen di jox seen donkaasi gi. Et loolu, képp koo xam ne taxaw nga pour xeex leen ci fànn woowu, ñoom it danañu seet nu ñu la galgale, nu ñu la teqatale pour que seen dynastie boobu ñu nekk, dynastie bi bañ a wàcc. Malheureusement.
D'accord. Alors ponk yi ñu war a waxtaanee bëri na, Mbissane, ñu avancé tuuti par rapport ak li nga xam te ne aussi moom moo nekk quand même Ousmane Sonko ak verdict bi ak ñoom seen. Tey jii jàppoon ne Ousmane Sonko, crédibilité am mu ngi nekk en jeu par rapport ak verdict bi démb?
Mais gëw ma ne véritablement mun na entacher dara ci yoon bi nga xam ne moom la jël. Ah non, gëw ma ne mun na entacher lenn ci yoon bi mu jël. N'oublie pas que maître Abdoulaye Wade toppe nañ ko fii ay mbir yu gën a grave diffamation, et teewul agsi na à la magistrature suprême. Donc li am solo mooy mën a ubbi en matière de démocratie ba ku nekk mun a jouer rôle bi mu bëgg a jouer ci Sénégal. Man loolu mooy suma yéene. Suma yéene mooy fexe ba képp koo xam ne le jeu démocratique daf la intéressé, ñu bàyyi la nga mën a bokk ci ay élections. Parce que nag Macky Sall bi mu fi nekkee ba léegi, sénégalais yi tànnatuñu, dañuy jéem a sanctionner, alors que yéene bi moo doon mu bàyyi nit ñi ñu mën a tànn ci seen coobare. 2019 dafa xool ñi ko neex, jàpp ne ñii mun na leen daan, mu dem ak ñoom élection daan leen. Mooy li may wax rek.
Parrainage.
Système boobu moo lay permettre yow mi nekk ci njiitu réew nga mun a tànn justice bi, bokk ci ay élection, tànn ñi koy saytu, tànn bu doon làmb ñu ne yow yaay tànn sa adversaire, mais ba ci ardo ka fay taxaw yow yaa koy tànn. Boo dóoree mbër mi gaañ ko, yow yaay xool ndax dana dem ardo wala du dem ardo. Malheureusement, c'est ça le système.
Adversaire yi tamit, est-ce que joxewuñu yat bu ñu leen dóoree? Parce que boo naan ñu ngi.